Waaye yëg naa ne fii moom ku fi teew rek da nga am loo branche la ci sëñ Touba. Cheikh Abdoul Fadal, sëriñ bi da nga cee jàngale loo xam ne xam nga boo nekkee ci dara, boo ca gisee ku la ca mag ëpp la ca xam-xam raw la ca, bu ñëwee teg ca loxoom na la li nga nekk muy dëgg, loolu moo lay yóbbu ci xaal. Man nag bis bépp li ma ci gën a neex mooy li nga ne ma laal naa sa waaja. Loolu moom maanaam yow nungu gi nga nungu ne daam sa waaye moom man faalewu ma kenn ci 2024, man kenn daal di jënd. Waaw Mbakke, waaw waaw. Alhamdulilah. Nee na dañuy déglu mag sama mag ju baax ji sëñ Abdoulaye Diop Bichri, mu ne ngeen di wax loo xam ne déggul kenn ku koy wax. Loolu nag moo tax bi nga ñëwee fi nga ñëw ci sëñ Touba mi nga xam ne ak ñàkk moroomam ak ñàkk ndendam moo tax àndaar yi mu duyal sëñ Moor bu ca yemoon doy na, waaye sëñ Moodu ñëw duyaat. Nga xam ne sëñ Moodu bu demutoon ci sëñ Touba it doomi Cheikh lay doon, ndax way juróom demoon na gànnaar, kon mën naa toog di lekk addi di ràmmu ni di defaru. Kon moom ñaari galon la am, mooy ngërëm doomi ngërëm jim doon ci sëñ Touba ba dem wutiwaat fa sëñ fa way juróom wute ji woon ba am ngërëm, te doon liggéeyale sëñ Touba ci tool bi gënal sëñ Touba muy alxuraan. Kon kooku kat la sëñ Touba ne woon lamboo naa ci alxuraan mbóot yoo xam ne du dañ di war ci man ma di ko nëbbu, kum rafatale alxuraan da nga doon ca mbóot yooya. Sëriñ bi fekk addunaa ngi jaxasoo, am nañu yàlla gindi nag dimbali leen ci ñàkk nawleem ak ñàkk moroomam. Ñi gën a xeebu ci dongo yi am na ci ñooñ sëñ bi bëggul seen benn yitte wala seen jenn mbir jóg tab bi ci moom te loola fajuwut. Waaye lanu ca yóbbu mooy sunu boroom dafa màndu. Mbooleem lu sëñ Tuubaa am, li ko yàlla teg ci ay nattu ak i jaar-jaar, amul menn mbindeef mu mas a yanu natt yu toll ni Sëriñ Tuubaa nattu. Ginnaaw ay nattoom kenn tolloowut ak moom ay nattu, ay mayam it mënta tolloog mayi kenn. Te loolu li koy firndeel waxtu wu nekk, bu dee digganteem ak boroomam, li nit yi yàlla ñi di bari bari da wuti seen boroom, moom moo sañ a taxaw wax ni giñ naa ci yàlla maa jiitu. Te jiitu gi ma jiitu ci yàlla nëbbuwul ci kenn lu dul ku texee di. Ku texee di rek mooy ñàkk xam sama jiitu, waaye képp koo xam ne am na tombub texe xam na ne maa jiitu. Loola it mu waxaat ne képp ku yàlla ubbil kiiraay yi, baana li ahlil kasfi wa saada ana nabiya qaada lii xarqaada. Ahlul kashfi ak saada, ñi am texe te yàlla dindil leen mboolem kiiraay yi ba dara lëntatul ci ñoom, xam nañ ne man yonent bi wammatal na ma xar baax loo xam ne sa xotti na baax. Ci biir li mu jëf jëmmi boppam sax siyam, kenn mës sa gis ku tolloo li mu yanu ci àdduna, bu dee ci digganteem ak yonent bi, bu dee ci digganteem ak alxuraan, bu dee ci digganteem ak mbindeef yi, ak li mu defar, kenn mës sa defar lu toll ni li mu defar, li Serigne Touba defar. Te gelmbatu ga muy gelmbatu nit seen saa benn bés, mennum at, ñetti at, moo xam nu mën a toll, lam lay toftal du jeex te du dellu ginnaaw. Amul renouvellement bu ci am boo xam ne dañ naan ña yaakaar sëñ Mor Waraxa nañ ñëw dellusiwaat yeesalaat, déedéet. Jërëjëf Serigne Touba jooju mooy lamp buy nit ba faw, te lu mujj ñëw di barkeeloo barke boobu te du fay. Loola nag la ko kenn ci naari gànnaar yi doon wax di ko tagg ba yàgg mu ne ko wa man yusaawika wal ashyaaxa martabatan fa laysa yadri min ayna tukalul kasaf xusal xisaal allasi tasmu rijaalu biha lakinahu kat xafaaka al ilm wa sharaf. Koo xam ne daf laa jël di la gam-gamle di seet kum lay dendaleel, Xamut li muy def. Ndax Serigne Touba lim dund ci àdduna ak li mu jànkoonteel ak ni mu réussir ak dundam ci lépp, manoon ngay nettali di dootaan, maanaam di tëb naan fii kat neexut a wax. Waaye Sëñ Touba bis ba mu feeñee ci àdduna ci charaa 1270 ba wam sasin di 1346, diggante 70 at ak yu topp yooyu fi Sëñ Touba dund yépp, amu ci benn bis booy mën a nettali kenn ku bokk ci moom rus baa mu am kersa. Amu ci benn bis boo xam ne da koy rëccu digganteem ak boromam wala muy nax say ci mel ni mbir. Dafa duy ay wagaanam ci digganteem ak boromam ba mat. Li ngay jëkk a gis mooy bu Sëñ Tuubaa ne woon jiitu naa ñu jege ñi, waaye dafa wax ne ci liggéey bii may liggéeyal yonent bi ci laal làmboo ak jiitu ñëpp ñi nga tudd ni ñuy baree bari. Dama am benn téere boo xam ne dama ko denc. Dafa am benn baydaani bu ma sa laaj Sëñ Tuubaa na ko noo mel ak gaay yàlla yi ñi nga doon tudd léegi. Sëñ bi na ko ñoo ci xam. Mu tàmbali imaamul Ghazali, imaamul Junaydi, di tudd ponkal yi, na ko ñi lim ba yeggal. Sëñ bi na ko waru yotun andi ka sibyaanu, sama gis-gis ci ñooñu comme gone yu ndaw. Na ko walaw adrakani uwaysul qarani la rafaqani walaw kuntu kaadiban la axsar la fi la xiin. Na ko uwaysul qarani moo ca gën a doy waar, bu ñu fekkee woon sama jamono day ñëw jox ma boppam ànd ak man. Daan na li ma wax bu ci daray nen nekkoon yàlla gàcceel ma. Bu ma dañee woon ak uwaysul qarani jamono daf may jox boppam. Sëriñ Tuubaa nee na maa jiitu maa kawe. Li ko yàlla duweel it ku ne yàlla daf laa jox as. Gis nga li tax Sëñ Tuubaa yéeme, xam nga nit bu ne ko kaay yeesalaat bâtiment bi, mën naa doon maçon te du doon électricien, mën naa doon électricien te du doon plombier, mën na nekk plombier te du nekk carreleur. Mboolem yuy jumtukaay yi tabax lislaam, ku ci yàlla def nga di mu jaddit, benn jumtukaay la lay jox boo ñëwee woote ci. Sëñ Tuubaa képp la yàlla ne ko toolub lislaam baa ngi noonu, demal yeesal ko. Waaye lu ma joxoon yonent, lu ma joxoon waliyu, lu ma joxoon borom xam-xam, ñëpp maase la naa ko jox la ko mu bokk ci ute yi nga yóbbaale. Ilayya qaada allahu ilmul awliya kal anbiya wa rusulihi fii nayliya. Ilmul awliya kal anbiya wa rusulihi. Waliyu lu mu rëy rëy, lu mu bari bari xam-xam, Sëñ Tuubaa ne na man la yàlla jox xam-xam ba, jox ma xam-xamu yàlla ñi mu solo te yónni wu leen, jox ma xam-xamu ñi mu yónnee fii nay li yàlla wax, may yi ma yàlla may yooyu ci la bokk. Mu ne wahabtali ulumu man taqaddamu wa man taaxaru bikun yaa akram. Ñi fi wéyoon jox nga ma seen xam-xam, ñii ñëw jox nga ma seen xam-xam. Waxal na boppam ne ku ma bokkal jamono. Moo tax ñiy weddi ak ñiy umpule bari na tey luy yëngu ba boroom jàpp ne njàmbaarama, baa mu jàpp ne sax bu opposé woon ginnaaw sëñ bi ay pexeema wala pexe kennam. Sëriñ Tuubaa nee na ku ma bokkal jamono, xel mu leer ma nga am bay def li ngay def, bokk gin bokk jamono tax. Li xutta bil maaxil basiri nadir wa bii yunira kalkali muasra. Jërëjëf. Li xutta bil maaxil badiri nasir wa bii ci man yuniir lay leerale kalkali muasara, xelum ki ma bokkal jamono. Moo tax ki bokk ak moom jamono rek li muy am ak ni muy mel kenn du ko gis. Cheikh Abdourahman Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous moom maam Cerno, borom xam-xam bu rëy boobu taragal yàlla, dafa am xasida gum bind tudde ko Xaadimu Rasul karamatu jinsil aswad. Xaadimu Rasul karamatu jinsil aswad. Ca biir wax ja wax ne lam yadri insun mislahu fi ma xawaa wal kullu xaara li sha'nihi al maktub wal kullu yaalamu annahu fawqa alladina xakaahumu taarix bi taamimi. Nee na kenn xamul li Sëñ Tuubaa làmboo, te nee na li wér mooy ñanu histoire doon nettali démb ak démbaat ak barki démb, Sëñ Tuubaa moo leen raw. Kenn mësu cee gis ku mel ni moom. Xanaa Sëriñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu ay wala falam bu ñu ko dee seetaan misaalum Sëriñ Tuubaa mësul am ginnaaw nabi, te ab xarnu duutul am ku dend ak borom Tuubaa ginnaaw rasulullah. Mu ne ko mel ni Sëñ Tuubaa amut, te ab xarnu benn siècle du amati ba ku dend ak Sëriñ Tuubaa ñëw.
Yi ko Yàlla jagleel ci loolu mu jëf ko ak li ko Yàlla may ci ay jëfam, boo xoolee karaamaam gi mu waxal boppam muy mbindam, nga xam ne doone Xasan Ibnu Sabit wax na ko te egg na ci ruuxul xudsi yu ayiduhu. Anas Ibnu Malik Ibnu Shihab nee na 10 at lam ñëw ci yonent bi. Kaab Ibnu Zuhayr borom baanat ak fam xew lépp, Serigne Touba mën a taxaw ne bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna rabbi umri bi nabi qubila. Bëggee lis na ma ne yonent bi nee na yaa jiitu. Moo raw Xasan, moo raw Kaab, moo raw Anas Ibnu Malik. Barra anil qudusu min kulli tuham wasaananil wahaabu an kulli waham. Yàlla ma seeta ci bépp tuuma, waaye nee na man boo demee fa rasulullahi maa fa raw Anas. Moo tax boroom xam-xam bu rëy ba Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi day tagg Serigne Touba ba yàgg mu ne ko dar rey na sabquka kullal aalamiina bila raybin siwa ahmaqin aw xaasidin aali. Yaa jiitu ab dof la ump ak ku eñaan ak ku alku, waaye ñëpp xam na ne yaay naan waay bi yow Serigne Touba. Koo xam ne kenn mës a gis ku mel ni moom ci ay jëfam, jàmmaarloog noonu yoo xam ne ñoo gën a bon noonu yonente ya. Serigne Moussa Ka nee na misaalum tubaab bee tax nu gëm Bamba gëm gu wér te noo raw ci ak bon te noo féeroog borom Tuubaa. Tubaab bi gën a bon mooy yées. Wax nañ ko léegi, Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mu baax ma. Cheikh Modou Moustapha dafa jël junni jox ko sëñ Amsatu Jaxate, na ko waxal ma sëñ bi na ko taalibe bu tudd Mouhamadul Moustapha moo sakk mu ñaanal ko ngërëmul Yàlla. Sëñ Amsatu Jaxate ñëw na ko dafa am sa taalibe bu ma yónni ci yow bu ñuy wax Mouhamadul Moustapha, nee na daa bëgg nga ñaanal ko ngërëmul Yàlla, moo la jox lii. Sëñ bi ne ko lu mu doon? Mu ne ko junni. Sëñ bi ne ko alf. Mu ne ko doxal ñu daje ca kees sàngam, boo ma jiitoo Xamsatu nag ma nekk, ma la jiitoo danaa la nekk. Sëñ Amsatu nee na fa laa fekk sëñ Tuubaa, mu ne ma Xamsatu neel Mouhamadul Moustapha am na ngërëmul Yàlla bu yàgg. Daan na ko dinaa leen xamal dara ci Mouhamadul Moustapha. Bi ma nekkee ci géej gi amul benn bis bi jant bi fenk te Mouhamadul Moustapha fekkuma fa, na ma yan ma liggéey bi dellu ca kër ga ndax mën naa ko. Ma ne ko Mouhamadul Moustapha dellul ca kër ga, li ma bëgg yaa ma koy defal te li nga bëgg dana am. Amul benn bis bi jant bi fenk te fekkuma ci géej gi na ma yan ma liggéey bi. Te kooku mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Li tax bu wooyee sëñ Touba mu wuyu si ko it, gis nga bi mu taxawalee jumaay Touba ji, jël sànce bi ànd ak tëleer yi, tëleer yi am lu xew, Cheikh Moustapha jël liggéey bi jox ñeneen, mu dem Paris jóge fa ñëw porte plainte Cheikh Mouhamadul Moustapha ca Kaolack. Cheikh Moustapha kere bi mujjee Kaolack ànd ak ñi mu àndal, attekat bi dane ko benn baat rek laa bëgg nga wax, man ngaa fay wala mënoo fay. Cheikh Moustapha na ko du ma fay tey, du ma fay ëllëg. Ba mu génnee ñu ne ko Mbàkke tubaab baaxul, moo yóbbu woon sa maam, xoolal seen bon sa bàyyi, xoolal seen bon gi wax yépp. Cheikh Moustapha na leen sama benn tànk bi bi ma ko dijoon woo ka ma daan woo mu wallu ma, France gépp mënu ma ko yëngal te ñaar yépp laa dij. Lu xew ci tëlëri ak la am te nee na ñaar yépp laa dij moom Cheikh Moustapha, te kooku doomi Serigne Touba la. Ku ñuy wax sëñ Maam Balla Mbakke doomi Maam Mor Jaara borom Saam la, dane Serigne Touba fala taqisu bi saadaatil wara karama fa kayfa yunqasu lujjul bahr bi nahar. Parce que fa ñuy jariñ de, sëñ bi wax na ko léegi. Dafa am ci mag ñi ku ñuy wax sëñ Ahmadou Silla, sëñ Madiba Silla, doomi ma sëñ Maxtaar Mariam Silla, moo fekkoon si Tuuba gànnaar 18 am. Fekk na gànnaar liggéeyal sëñ Touba, dem na Céyeen, dem na Njaareem. Ginnaaw sëñ Touba nekk na ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, ginnaaw Cheikh Moustapha nekk na ci sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ginnaaw sëñ Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma nekk na ci sëñ Mbacké Soxna Lo. Li tax pësi benn bi sëñ Mbacké dafa ñëw di ko nuyu si, sëñ Madiba téeméer rek di manqué tout lam bi ko Cheikh Moustapha, bi ko sëñ Mbacké di nuyu si, sëñ Madiba sol mbaxana, sol mbaxana nuyu sëñ Mbacké. Taalibe na ko ñun la jaaxal nga nu Silla, ni nga bareeg taalibe ak ni nga mel di nuyu sëñ Mbacké di ko nuyoo mbaxana.
Mu ne ko sëriñ day borom kersa. Mu ne leen sëñ Mbàkke day borom kersa. Te bu gisee sama bopp bi jaaw bi du ma liggéeyloo, te dama bëgg sëriñ liggéeyloo ma. Xoola ku liggéeyal sëñ Touba, sëñ Moudou Moussa, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, nga mel ni kuy door a tàmbaliwaat. Kon bu nit bëggee feral na fi ne ku ci xëy mel na xëy rek jàpp nga ne jeexal nga. Sa bàyyi laa toppoon nag, man defoon naa nangam ak xoola kii sëñ Touba, Cheikh Moustapha, sëñ Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ba sëñ Mbacké Soxna Lo. Kon pas-pas boobu mooy wéy ci li muy jariñ nit. Sëriñ Touba dane ana la nii maa waddaxul abraaru wala sa tanxu li jihatil ashraaru. Mboolem ñu baax ñi liñ bëggoon maa ko am, man mii la ko Yàlla jox, man Sëriñ Touba. Loo ko waxal lu mu rëy rëy, li mu waxal ko gën a rëy. Bind na li si yëggegut. Am na ci ñooñ dañuy koste koste waxtu wu nañu yem ci bayitam wow, danañ xëm ay yooni yoon miir na teg ngemeeguñ koo génne ci seen xol di ko netti, attanu guñ ko sax. Te moo ne fa innahu ja'ala maa katabtu kama katabtu wa maa kadabtu. Lu ma bind naa ko bind na la ko Yàlla defe, lu ma bind naa ko bind noonu la ko Yàlla defe. Indépendance bi maye ak sañ-sañ bi maye, sëñ Tuubaa wonee na nu ne nit. Xoolal lislaam ni mu toll, xoolal julli ni mu foore, xoola woor, natt asaka, aj Makka yépp foor, mu teggil ko Cheikh Ibra Fall ba noppi garanteel ko ku ko sikk sàkk moom moom i dem sawara. Waaw, léegi loolu ngay xool kon fooy natt sëñ Tuubaa, foo ko bëgg a natt? Te sëñ jéeri waa daan sugul nee na, sëñ jéeri nee na, te sëñ jéeri ku ne xam na ciram, nee na bi muy dem njaareem Yàllaa ne ko yaa ngi dem njaareem di fekki Ahmadou Bamba, waaye taalibe ma nga fa bu tudd Ibrahima Fall, du julli du woor, ku diingat ñàkk julli ga ba wanaa su lor yu amut ku la mën a tee dem sawara, amut walli yu la mën a tee dem sawara. Man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqihi al kamal in lam yudul bi dil jalal yara azaban xan nakar. Te sëñ Tuubaa moo waxoon sëñ Balla Fally Dieng, moo tax sëñ bi daal, sëñ Fallu Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Maanaam ñu mel ni yow ñoo war di wax. Murid dañoo war a yuqi seen pas-pas yi, ubbi seen xol yi, gën cee tàbbal sëñ Tuubaa ñu jariñ. Ku lay def moroom it xam ne ne xel yaa ko man. Lewet gee waral nuy dendandoo, waaye noonu la. Ku lay def moroom it xam ne ne xel yaa ko man. Dama mas a wax ak genn kilifa mu ne bàyyi leen xar baax yi sëñ Tuubaa yi ngeen di waxtaane. Ma ne ko yow yaa jiitu ci xar baax yi. Mu naa ma ne ko yow ku la gis na Mbakke si mbaxane demoo ci géej gi bindoo téere yi doo sëñ, te ku la gis yaareel koo yónni mu dem, xar baax weesu na lool. Moom doo borom liggéey bi. Xar baax daa mën a romb diw Mbàkke rek sa mbaxana naaw ni sëñ Modou Kane xamul ku la jur ak foo bokk, diw Mbàkke rek moom loolu xar baax mën na ko wees. Diw Mbàkke xamuñu foo bàyyee ko nu yow santal Mbàkke rek, loolu lu ko gën di xar baax daa am. Boo toogee ci kaw ma toog suuf, boo ma yónnee ma dem, loo ma sant ma def, ku la tudd boo ma saaga woon fi ne mën naa ko muñ, boo saaga sëñ ma rey la. Lu gën di xar baax loolu. Kon sëñ Tuubaa xar baax la. Faaw nu waxtaanee xar baaxam, faaw nu wax lim mane, faaw li wax lim jiitoo, faaw ñu wax lim gëne. Boo doon xool ci makaarimul axlaaq, kenn amul tedd ngay sëñ Tuubaa. Jikkoom ju rafet ji ne ci moom kenn amul. Te ku mas a am xar baax alke nga. Karaamaa ki xar baax ak wilaaya ki booti xol, ku leen mas a am sël boo ku dul yow Sëriñ Tuubaa nga yor yii nag, wala nga yor yii muy karaamaa xar baax, nga yor yii te làmboo rahmatallahi yaa lewet. Li ngay muñ te man koo faj amoom kem Sëriñ Tuubaa. Ku lay sóoru daf daa réere, boo geesoon mu dee damul ub nga soodaan ak bayaa diina ak Tuubaa. Sëriñ Balla Fally Dieng dafa yónnee sëñ Tuubaa addi. Sëñ Tuubaa nag boo leen demee ne leen Mor Balla danaa leen tabbal àjjana taw xan aw kër xam. Ñu ne ëska yi, mu ne damaa jaamu Yàlla ba mu gërëm ma may ma leen, ma jaamu Yàlla ba mu gërëm ma sarax ma leen, ba ma neexoon bàyyi leen ngeen di rata gaaye di rata gaaye di rata gaaye ba faatu ma tabbal leen àjjana du naqari Rasulullah. Bu ma leen neexoon bàyyi leen ngeen na coow ca yoon wa di jaamu Yàlla ba ëllëg ma tabbal leen sawar te du naqari Yàlla. Du ma leen bàyyi ngeen di rata gaaye, dama leen teg ca yoon wa ndax looloo neex Rasulullah. Sëriñ Tuubaa ku la ci gën a mën a wax denc nga loo ngi mu tax ba léegi yow ci sa bopp rek Yaa ngi ko réservé foo xam ne noo koy génnee jaxal na la. Léegi-léegi ñu jot la, léegi-léegi mbir nangam ba nga bëgg a wax sox, mais nga ñaan Yàlla rek mën a dal tuuti ba lu bari doo ko, waaye nga di ko dund sa intérieurement, mu nekk sa biir nga xam. Waaye xoolal lim bind, mbind muy defar nit, mbind muy yeggale nit ci Yàlla, mbind moo xam ne taqal tilimal bari li taas ne ko jàpp capp di jàng defaru ba set. Fa sayqu murabbi ak sayqu tarqiya di taxaw mu defar mbind mu fu mu yóbbu nit. Kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin wa yuhubul maqaama xattiya yusilu muridi tarbiya li dil jalaali wa muridi tarqiya. Sëñ Tuubaa kii maanaam doyoon na bu defarutoon kàngam yi mu defar ba ku ne mën a defarewaat. Lim bind ab arab, arab duutu way ngir moom te luumal na koy ajam bi lépp xër nu jébbal nañ Sëriñ Bamba moom Tuubaa. Lu waaye dégg-dégg arab gànnaar dañ daan jommale, daa mujj naar yi naan ko afa yaxilu laka zulmul Arabi, Ahmadou Bamba ndax da ngay tooñ arab yi. Arab yi ñaar képp lañ amoon, dégg naxwu ak tabe. Yaa leen raw ci tab, yaa leen raw ci naxwu, moo gënoon tabe ñëpp. Te kenn déggandoo wut ak moom naxwu, kenn déggandoo wut ak moom arut, ndax nee na Yàlla mi yónni yoon yonent bi kooka moo ma jàngal na arut. Yulhimu nii mursil sin xay suumi fi naxwi wal urudi bi luzumi. Nee na xam-xam yu nëbbu yi Yàlla nga ko tabbal sama dënn, Yàllaa may jàngal. Yaquudu ulumal xaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana. Moo tax Abdourahman al Hasan al Alawi bokk ci xasan yu nii ci gànnaar dane maa ngi laaj jaami Yàlla yépp na ñépp wax dëgg bu kenn nëbbu, waaw ndax mas ngeen a gis ku mel ni Sëriñ Tuubaa? Daan na boo leen nee ma ku mel ni Sëriñ Tuubaa amul wax ngeen dëgg, waaye ku ne gis naa ku nu mel waxoo dëgg. Na seere naa ci Yàlla ne ku mel ni Ahmadou Bamba mës ta teg tànkam ci kaw suuf di sujjóot ak rukkoo. Dane alaa yaa ibadallahi quumu li tashhadu wala taktumu ma taalamuuna fa taatadu sa'altukumu billahi man za raaytumu ala al ardi mithla cheikhi yarkau yasjudu fa in qultumu ma in nara dahra mislahu fa qawlukum xaqun wa illa tafannadu shahidtu bi anna Cheikh Ahmad lam yakun siwaahun karimun ala ti ardi yujadu. Monsieur surtout fekk ku mel ni Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf mistam. Atijaan bun Baabal Alawi wax na ne xaasa alqadimu min alkamali ajaiba wa maqaamu fihi uyunu taxaaru lam tasma'i asma qattu bi mislihi wa shabihu lam tubsir abzaaru. Li Sëñ Tuubaa lamboo ci Yàlla ñëpp ci gëlëm. Nee na ab nopp mës a dégg ku mel ni Sëñ Tuubaa, bët mës a gis ku mel ni Sëñ Tuubaa. Lim jëfal Yàlla ci àdduna, lim def ci kàngam, waaye sëñ bi ku duyel Cheikh Issa Diène te Sëñ Tuubaa wax na Cheikh Issa Diène turu Yàlla woo xam ne nee na ko kenn xamu ko te ku ko xam yaa ëpp la 70,000 wàllu yu kattan. Tur woowu Sëñ Tuubaa wax na ko Cheikh Issa Diène. Cheikh Issa dafa toog fi moom de wax ne ko da ngaa nuru yonente ba nuru ko tur yu bari yi, tàmbali daam ak Ahmadou ak nangam. Sëñ bi nag ku ne la am naa turu biir loolu sëñ Siid naat jël na ma ko nekk daan na ko jógal noonu. Cheikh Issa dox ab diir mu woo ko na ko loo ci namm, mu ne ko duma ci defar kenn, duma ci yàq kenn. Mu ne baa doo ko wax kenn, mu ne ko de, mu ne ko jege si ba mu sës ko nopp bi mu dey ko na ko du Yàlla ak Rasul ay xamu na ko tur woowu ku ko xam yaa ëpp 70,000 wàllu kattan. Turam wii di borom Tuubaa, sëñ Ahmadou Diaw Paxa faj na ab dof ci barke borom Tuubaa. Loolu sëñ Cerno Diaw Paxa ma ko nekk ca Gosaas, Paxa ko ca Gosaas. Nee taalibe bi Cheikh Issa Diène la mu wéré di mu andi ko fa, mu ne nañ ko yeewi, ñu ne déedéet day dóore, mu ne yeewi leen, yebal ko ca tool mu dem. Ñu am ay fan, Cheikh Issa ñëw di ko seet si ne ko ana sama ndongo la, mu ne ko nañ ko wooyi, mu ne ko ah kooku daa mel day songe, mu kooku ñëw nuyoo toog. Cheikh Issa jékki-jékki dóor mbagg sëñ Ahmadou Diop Paxa ne ko ah du ay ree nag ki sunguf baab xaatim de, mu ne ko turu suñu waaja rek barke borom Touba. Am na turu sëñ Touba yi, mais sëñ bi ku mën a jàng sam sa ruusun kam sa sax sun taxëy sun, mën a jàng yaa sàngam miilu, yaa sàngam jiilu, yaa sàngam siisu, turu sëñ bi gën a côté. Am nañu barke borom Touba la ñuy régler seen situation yépp, barke borom Touba.
Dama ne dañ lay jox fii ay talazim, jox la ay nangam, gaa yi ay asraar moom lañ ciy dox. Lu ma yambare yambare rek xam naa ay quelques tours yoo xam ne boo ko doon jëfandikoo fi sax mën a jommal jamono ñu naan sa waay lim xam, waaye dama ne daa ma gën a gàtt. Bismillah barke borom Touba, amul lenn ñam woo koy lekke te du rees. Sëñ Touba moo ne maam Thierno borom Daaru, Thierno mu ne ko Mbakke, mu ne ko ginnaaw turu yàlla man mii bismillah barke borom Touba. Sëñ Moussa Ka far ne bu may lekk baa may naan Sëriñ Bamba laa di moo mu far wuutu bismillah barke borom Touba. Duggee oto barke borom Touba, wàcc nangam barke borom Touba. Barki démb bu yàggul am na kilifa goo xam ne sëñ Touba yar baayam, baayam bokk na ci kàngam yi gën a mag ci yoon wi, nga xam ne daana wax ne la aju sëñ Touba matu mam rammu, wax na ma barki démb turu sëñ Touba woo xam ne mbubb moo ko bind borom du dem kaso. Turu sëñ Touba yi du jeex, te mag ñi kenn ku ci nekk am na ci ñoo xam ne daawuñu tudd tur wi ndax wor ma ak diis gum diis ci ñoom, mu partagé leen réseau bi ne ci moom ba ñoom ñëpp ñu mën ko jariñoo. Si Ahmadou Diaw Paxa bi mu ñëwagul ci sëñ Tuubaa nu mu tudd Maliku Nuxaat, ñi dégg naxu ñëpp may seen buur. Bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa la tudd sultaanu arifin wa maxrafatul arifin. Xoolal bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa lu mu ko wax: ataytuka yaa xutbal waraa mutaxayiba min al ahli wal awtaani xayraka naasiya wa lastu ubali bil baraya jamiin ida gadibu wallahi in kunta radiya. Bàyyi naa kër yaag njaboot yaag ñëpp, fàtte ñëpp, boo ma gërëmee ku ma gërëmul moo xam. Moo ne bi sëñ bi nekkee gànnaar, mu nekk paxa gi ci côté Sugeer, sëñ bi naar yi di ko jàllaaj yi, mu toog ba yàgg mu ne nañ ma wooyeel Ahmadou Diaw. Sëñ Ahmadou Diaw booba nee na damay bojjulu, waaye bi sëñ bi ne nañ ma wooyeel Ahmadou Diaw, kat doom nga ca gànnaar maa ngi koy dégg faa de ca pax. Ñu defal ko tëy taxañal ko yoon, mu ñëw, sëñ bi ne ko demal tontul ma naar yi. Muy dox, sëñ Tuubaa di wàññi jéego yi. Ba mu yeggee di tontu naar yi, laaj ñuy tontu ba yàgg ñu sar xoole na ko ndax yaay sëñ bi? Mu ne laa bal ana xulaamu, as ngóoram la. Ñu ne ko waxal du sëñ bi, dañoo bëgg a jébbul. Bañ ñëwee sëñ Ahmadou Diaw moo ñëw wax ko sëñ bi. Sëñ bi ne ko woo leen ñu ñëw wax ak ñoom ba noppi. Bañ demee sëñ Ahmadou Diaw ne ko Mbakki, fii ba Makka luñ bind xam naa, waaye damay bañ ñu laaj ma lu néew ci kayit. Sëñ Tuubaa rafaatal la ko mul koog ma la kóot. Nee na ci guddi googu gis naa ko, xam lay xew lépp ba àdduna soso ba fa muy yem. Te taalibe bépp sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa ne ko def naa la ngay sama jaww may sa asamaan. Mu ne Ahmadou Jaw jawwun wa cheikhuhu sama wal ard taxtal jawwi la taxta sama. Yow mi dëkk sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa jaww la, asamaan la, man mi jaww ji sax yaa ngi sama ron ndax yaa ngi suuf si. Te ëllëg la ñuy xam maqaamam ak darajaam. Ñii mu dajale jox leen cër yu rëy yii, koo mës a dégg ñu ne dem na gànnaar, mbaa yàlla nañ ko mu yéegal ko ci ahlu badri. Koo dégg ñu ne dem na gànnaar. Tey gànnaar yi yu ni sëñ Mor ci la bokk. Dañ daan xiif-xiif bu tar. Sëñ Tuubaa ne si Abdou Karim Touré, boo gisee ma di leen xiifloo, damaa bëgg ngeen bokk ci ñuy rammule rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee. Inna alladina ila sarsara qad xasadu siyaarati faaraqu daarayni aw zaara. Mag ñi mënoon nañ alxuraan, amoon nañ xam-xam, am juddu yu rafet. Lu tax na ñoom jaayante ji? Nga gis ko dem jàng juróom benn téere ñëw di dinga. Dama ne mag ñi, ndax ñi toppoon sëñ Tuubaa, dama ne kenn rëwu leen ci xam-xam, kenn rëwu leen ci judd, kenn rëwu leen ci alxuraan. Ay kaang la ñu woon, ay fóore tafsir nangam dégg ko ba tey ñu jël leen yor boole ko takk ba mu dëgër jébbal Sëriñ Tuubaa. Yow nga juddoo ca biir ron nga man ñaari téere ñëw di dingat kenn, te kenn du la rang, kenn du la rang. Ku bëgg a dagg rang, kenn du la rang. Kon pas-pas moo nuy tax a jariñu Sëriñ Tuubaa. Ndokk nag jamono ji dafa soppi ko fi ne. Gis nga sëñ bi ku la ci gën a sakk, gën la cee rokkosu, gën la cee karayiis, di la raw. Du lu ñuy calcul, lu logique. Sëñ bi jox ma sa bopp àdduna ak alaxira, maa la warlul àjjana, diw daa war a faatu ak ruum tàggoogum, te yow sa crédit bii buy jeex doo ko yëg. Da nga bokk ki xam ruuguy tàggoogu ba noppi nga naan kenn mënu.
Waaye nag am na lu garaaw de, bind Yàlla leetar. Loolu nag moom sëñ Modou Kana ko def moom, bind Yàlla leetar sànni ko ci géej gi. Ah, Alaaji Moodu, maanaam message de moom, message bu normal rek envoyé ko jafe na. Ku mën dara da ngay def dara, ku mën dara da ngay def dara, loolu lay jariñ. Te ku lab ci géej ku la mën a dimbale da lay xettali, waaye toog di la seetaan amul njariñ. Waaye nag wax naa ko sëñ Daaru bi, nee naa ko waa kër sëñ Modou Kane ñii de fuñ teew doo rus. Léegi laa koy waxtaane moom. Xam-xam bi ni mate, cërub Yàlla bi mate ko, waaye ku amul benn xam-xam bi mënoo am benn cër bi, ndax du la jaral sonn. Ku amul benn xam-xam bi mënoo am benn cër bi. Yëf yi nag dafa jaxasoo ba ñëpp a yem, foo ko déggee am na ku la neexul, ñëpp a yem. Fi ne bi gaa yi jaaxle dañ naan ñëpp a yem, lépp yemut. Lépp yemut de. Lépp yemut de, wallaay lépp yemut. Ku naan lépp a yem nag daa am ku la neexul rek, waaye xam nga ne lépp yemut. Ndeysaan. Sëñ Modou Guèye Ndiaye. Jërëjëf Guèye, Guèye yaram Guèye, jërëjëf, jërëjëf Guèye, jërëjëf Guèye, Guèye. Daa bari soldaar général ya bari, boo xàmmewul quartier gi nag mën ngaa gaañu. Moo tax del tóoj rek, tóoj rek, kii daal moom del teggi rek. Te da cee bari ñu soxor, dañuy gumur gumur nii fekk dañuy bëgg a yàq sa yalwaan, waaye yaay lànk ku mag yar caaxaan yàqut sa yëf, lànk ngay def. Billahi xale yi nañ gën a dolli ab yar rek. Gis nga yar ak worma ku ko am kenn mënu laa yàqal. Ko am yar am worma kenn mënu laa yàqal. Man de sëñ Fallu dama gëm baatin, ndax man dañ maa dimbale ma gëm baatin. Dama ne li gën a jafe ci àdduna ci lañ ma génne, ñàkk, te damaa ñàkkoon. Bu ma añee du ma reer, bu ma reeree du ma añ, bu tabaski jotee du ma ko def. Sama sëriñ na ma jakk na ma bis ni ko tey génn nga ci way ñàkk yi. Waxtu wii daaw laa tabax tàmbali complexe te xeer yu heure bii daaw bi may ñëw fii defe naa léegi ñu peinture ko, te maa ngi 120 millions. Te fa ma ko def bu tabaski ma saa jot buñ wala màggal buñ ma muy desitu yàpp du ma ko am. Barke Xaadimu Rasuul. Ñu ne la nag yow bés ni ki tey génn nga ci way ñàkk yi, doo dellu ginnaaw. Kon boo jaawalee baatin da nga koo xamul. Xam nga bu ne la woon da nga gudd fa nag feeg déggoo sam xel day, waaye da nga génn ci way ñàkk yi am ni mu neexe, te bala nga koo xam nga mos ko nag régler situation. Moo tax fi ne lu ma neex laay song, lu ma neex laay tabax, damay tabax Daaru Musi ak Tuubaa, damay jekki-jekki rek xalli dara ñu ne 40 millions 50, man amul problème, nañ tàmbali. Yoruma ñett dërëm, waaye ginnaaw doo ñàkk lañ ma wax. Insha Allah naa ko profité bu baax a baax. Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah. Maa damay gën a saxal sëñ Fallu, da nga maa dimbale. Gis nga boo gisee waxtaan wi nii ba mënuma koo teg ci aw yoon nii, da nga maa dimbale. Fi ne nag na nga xam ne da nga maa gën a rokkas. Déet, li ma wax dëgg la ci man de. Sëñ Fallu, man da nga maa gën a dolli dalal sama xel. Fi ne da léegi-léeg ñu dajeeg ñoo xam ne billaahi buñ fa jógee dañ naan ndax liñ nekk wóor naag, ndax sëñ bi wóor naag, sikk sàkk. Waaye yow ku fi jógee day gën a plafonné ci sëñ Touba, gën a fees ci sëñ Touba, gën a yaakaar sëñ Touba, gën a dëgër sëñ Touba. Ku mel ni yow moo war a yàgg àdduna yow mii. Ma arrangé nga ma trop, bëgg naa la, takk naa la xarit, takk naa la sëriñ, takk naa la wóllëre, man maa ko wax, maa la bëggal sama bopp. Ndax dama doon jéem a natt sax di sikk sàkk ndangam nga ñëw yow xam nga fi ne li may dëgër dëgër fi am tur yi ngi ma ko tudd yow na ngaa diw sëñ bi du moroomam. Alors mosuma gis ku mel ni sëñ Fallu, mosuma ko gis.
Fi ne sëñ bi xoolal ni mu ciy insister, te da ngay xam ne boroom xam-xam la, du koy làmbatu ba nga naan kii danaan diw moo def nangam njàmbar. Sëñ bi du moroomam. Danaa la ci roy nag, gaa yi bu ma la ci royee damay tëb tur yi moom. Ngemee guma ko ngemee, ndax xam nga am na ñu day am luñ àndaale, waaye man ngemee guma tudd tur. Te loolu lañu war a dimbalee ndaw ñii. Tey jii boo nee sëñ Moodu Kan moom sëñ Mor Waraka moo mel nii, sëñ Mor mel nii, Alaaji Moodu Kan na meloon, nga mën a gëm loolu. Léegi kon bu ñu yéegee ba ci sëñ Tuubaa mooy sikki sàkka, te am na ñoon jéggi nañ ñii sëñ bi defar, sëñ bi la ñuy wedd. Sëñ bi diggéewul kenn àjjana, léegi-léeg nga dégg ko fi. Ak ku la mënul dara tey bu ñu la tëjee ci kaso, ku la mënta génn mënul la dara ëllëg. Yooyu la ñuy wax yu ñàkk fayda yu terre à terre yoo xam pour convaincre xale yi, waaye dañoo war a lànk. Cheikh Abdou Lahad, yow noo bokk écrit waaw. Mbakki.
Philippe Senghor, Philippe Senghor, xam ngeen ko, doomi Senghor. Daa defal Sëñ Tuubaa dara wala daa defal Yàlla dara? Bàyyi Sulay Gay moo ni ma maa toog di topp fulkul ma soon ci wetu sëñ Mor. Rajo bi tàggee ba tàggee Philippe Senghor. Sëñ Mor ni ma Sulay, dégg nga li rajo bi wax? Ma ne ko am na lu wax? Mun ma dañu Philippe Senghor faatu na. Sëñ Mor ni ko Senghor de lim liggéeyal Sëñ Tuubaa, buñ sàgganee ba doomam jii dem sawara, ñun ñëpp la Sëñ Tuubaa ji nangam taan suñ ndey. Xam ni du ay sëñ bàyyi Sulay ko wax, maa ko dégg, nee na maa toog Philippe Senghor mu ni buñ sàgganee ba mu dem sawara ak li bàyyam liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñun ñëpp la Sëñ Tuubaa di téegal suñ ndey. Daal ni ko dugal naa ko àjjana. Lii fu ngeen ko jànge daa am ci téere, dugal Philippe Senghor àjjana te deful dara. Léegi ñu ni kenn mënalul kenn dara. Lii nag man la engagé wu suñ gànne 28 minute la yittewoo yu am aajo te jàpp ni Sëñ Tuubaa mën na koo faj. Ku ne 1000 francs mu jox ko sëñ Gànna, jan Sëñ Tuubaa mu faj seen aajo balaa déwén. Kum neex bokkal, kum naqari bàyyi. 28 laa soxla, 28. Sëñ Gànnaa ko moom, man laajuma ko de, lekkuma ko. Koy scanner sëñ Gànna, koy wées wéesal sëñ Gànna. Waaw, dama koo soxla de. Bàq bu tooy laa gis bëgg a ji rek, yéene leen ñu ñorle, Yàlla xam na ko. Damaa gis bàq bu tooy bëgg a ji rek. Sëñ Gànna, sëñ Gànna, bàq bu tooy laa gis bëgg a ji rek, bëgg a yóbbaale seenu jiwu fii la rek. Waaw, man laajaluma sama bopp de, sëñ Tuubaa laay laajal. Waaw, ñëw leen, sëñ Tuubaa laay laajal de, laajaluma sama bopp de. Ku jàpp ni bàyyi laan ngay jox tëyal 28 personnes 1000.
Noo ngi lay sant yow it bu baax, sëñ Madiagne. Bis bi moom ah, jërëjëf, jërë ngeen jëf, gën naa kawe. Yow nag sa pas-pas ak sa pësiyëf ak sa bëgg sëñ bi mën na laa yóbbu fu ne, waaye xam nga ne sëñ bi fekk si na la ci li nga doon xëcc ak li nga doon woo ak li nga doon bëgg. Woonee woo sa bopp, andi woo ci sa bopp dara, sëñ Tuubaa rek nga woote, sëñ Tuubaa rek ci nga taxaw ba tax ñii fi teew ñi yëpp man fee teew, man laa uy si. Sëñ Xaadim Thiam, maa ngi lay nuyu. Sëñ Xaadim Xasida, sëñ Abdou Lahad, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, sëñ góor ak bokk yu baax yi fi nekk yëpp. Na ngeen ma balaq nag ci jataay bi moom. Tey moom xam naa ne sëñ Fallou mais moo tax jataay bi neexee nii moom. Semaine bii moom, weer wii yëpp moom damay gën a kaanu rek. Waaw, sëñ Madiagne mi nañ ko ñaanal bu baax, sëñ Fallou, sëñ Madiagne nañ ko ñaanal bu baax, ñaanal leen ko bu baax ci barkeb sëñ Moodu. Na ngeen ko ñaanal bu baax a baax, ndax kat jàmbaar la te bëgg na lu baax. Moom ñi mu àndal liggéey bi yépp amuñu jenn yitte lu mooy bu bis bii ñëwee ñu woote ko, taxawu ko bam agsi fi. Soxna Fati, noo ngi lay nuyu bu baax. Soxna Fati, ñoom ñëpp noo ngi leen di siyaare bu baax. Na ngeen ma balaq, maa ngi leen di balu àq bu baax, di sakku ci yéen it ngeen ñaanal nu, ndax taalibe boo xam ne làmmiñam waxtu wu ne mi ngi saf ci xasaa yi di sëñ Tuubaa yi, xolam waxtu wu nekk sëñ Tuubaa cay yëngu, bu la ñaanalee rek li nga bëgg mën nga ko am. Jataay bii daana neex, waaye xam ngeen ne Tey jii moom la gën a neex. Tey moom wax dëgg Yàlla dafa gën a neex, sëñ Fallu gën naa neex lool. Cheikh, waaw, wallahi sëñ Modou, waaw, loolu wér na, loolu wér na. Maa ngi sant sëñ Abdou Karim, maa ngi leen sant bu baax a baax. Man daal Yàlla na ngeen lu ñaanal, Yàlla nañ gën a dof sëñ bi te bu ñu wér. Loolu daal neex na lool. Ñii di daanu nii ni ma leen ñee, ñii mbëkk nii nga xam ne dama leen ñee ba maanaam lépp, maanaam action yi ngay def te sëñ Tuubaa tax daa neex. Xam nga kenn taxul, sëñ Tuubaa rek a tax nga di ko def, loolu dafa neex. Bal leen màq yéen ñëpp. Sëñ Madiagne, jërëjëf, sunu xol sedd na, Yàlla nañ ko yàgg a daje. Na ngeen ma balaq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.